Foofu dañ fa daan def lu rëy, maanaam gàmm gi ñoom daanu ci des ginnaaw. Comme na nag fi mu nekk ni moom moo wutu baay ba moom Serigne Saliou Thioune. Kon foofee la ñuy dem sa Mermoz rek, xool ñoom it nan la ñuy màggalee guddi ko gën gi mbindeef, ñu daal di ñëwaat.
Kër Serigne Saliou Thioune bu Gueule Tapée, di xalifa ki nga xam ne moom mooy Cheikh Béthio. Ñu lay ndokkeel ci gàmmu gi. Mu mel ni fi ko sa waajur Serigne Béthio tegoon, foofu nga ko teg. Yan kàddu nga ñuy dënk tey?
Waaw, kàddu gi rek mooy dellu di sant Serigne Touba bu baax, di ñaan barkeb guddi gi ñu am yool bi Serigne bi defal nu ko, di siyaare Sénégal gépp, di ci jiital Serigne Mountakha, di ñaan mu yàgg fi te wér, di ci teg Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ba naal yi mu naal mu yeggale ko. Maa ngi am mbégte nag ngeen fekk si ma fii ci biir taalibe yi. Ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo di ñaan, di ñaanal réew mi, surtout ñaanal njiiti réew mi, suñu borom àggale seen mbébét. Di am mbégte lool di ko ñaanal umma islamique bi yëpp nag. Waaw, moom ñëpp rek.
Ñu gis ne ndaw yi bari nay fi lool, mbooloo mi bari na. Yan kàddu nga leen di dënk ñoom?
Waaw, li ma leen di dénk rek mooy fas yéene doon ay taalibe, ndax pexe amul, Serigne Touba rek a fi ne. Ñoom nag mel na ni xam nañ ko, ndax sunu sang ba Cheikh Béthio moo ko nampatal ci ñoom. Ab yaram lañu, moom la Serigne Saliou jox ndigal mu samp lu mel nii. Fii nag lii ñu def tey muy gàmmu gi, Serigne Saliou ci boppam moo joxe woon ndigal ñu ko fii def. Moo tax nu àndandoo di ko def sa at mu jot. Di nuyu ñëpp, di bég te di leen ndokkeel, di sant télévision bi. Ngeen nuyul ñu le président Bougane ak télé bi yëpp. Saa su ne gis nañu yitte yi nga xam ne yéen a ngi koy def di ñëw ci ñun. Ñu ngi leen ciy sant bu baax. Jërëjëf.
Ku dajeek yow dina tàllal loxo nga ñaanal ñu, ñu tàllal nga ñaanal.
Waaw, barkeb Serigne Saliou. Liggéey bi barkeel. Serigne Saliou. Meeru.
Gannaaw sëriñ bi, ñu nekk jamono ji ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire bu Sacré-Cœur Mermoz. Monsieur le maire, xanaa xew-xewu diine bu mel ni commune bi di ko accueillir war na doon mbégte ci yéen ñi fi dëkk.
Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy commencer d'abord pour vous féliciter ci liggéey bu rafet boo xam ne yaa ngeen koy def ci wàllu diine bi. Tey nag, c'est un honneur et un plaisir pour nous de vous recevoir ici dans le territoire de Mermoz Sacré-Cœur, particulièrement ci place bii nga xamante ne ñu ngi ko tuddee sunu waajur bu baax ba, muy Serigne Béthio Thioune. Bi ñu jëlee commune Mermoz Sacré-Cœur, ñu identifier ay mag yu baax ñoo xam ne am na loo xam ne liggéey nañ ko, ñii ci wàllu diine, ñii ci wàllu administration. Et ci wàllu diine bi, koo xam ne ràññeeku na muy Serigne Béthio Thioune. Xam nañ li mu daan def ci avenue bi. Moo tax keroog bi ñuy waxtaan ci conseil municipal bi, ñu ne dañuy jël décision ju ko tuddee boulevard bi. Ñu ne boulevard boo xam ne moom tuddee woon na ko boppam ba pare. Nous, on a fait que prendre l'acte administratif di jëmmal li nga xam ne lii ñu dajale tey fii, yàggoon na ko def ci guddi mawludu nabi. Et tey, il y a son fils Serigne Saliou qui est en train de la plus belle manière de perpétuer l'œuvre du père. C'est donc normal que le maire de Mermoz Sacré-Cœur, avec tous les conseils, ñu ñëw tey ànd ak moom ci bés bi tey, muy bésu màgg bi ñu jagleel ko sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne waajur bu baax bi moom moo ko tàmbale woon. Donc ñu am ci mbégte bu rëy ñëw fekk fi lii nga xamante ni tey ëttu diine la. Waaw, ñu si sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nañ ko may ñu teewee ko déwén. Yéen ñi, Yàlla may la ngeen fekk ko. May nuyu bu baax nag, di ziar sama frère Bougane, sama doomu ndey la, nit ku baax la aussi. Gis nañu lu muy déployer comme moyen ci xew-xew yu mel nii, ci ëttu diine yëpp, mu am taxawaay bu rafet. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom ci barke guddi bi. Bougane, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Lépp lu mu am ci yéene lu baax, Yàlla na ko Yàlla defal, ak yéen ñëpp ñi nga xam ne vous êtes ses collaborateurs.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Alors mu nekkoon ki nga xam ne mooy monsieur le maire, ginnaaw kàddu yi nga xam ne sëriñ bi di Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée yëkkati na ko fi nga xam ne moom mooy Sacré-Cœur Mermoz, ci boulevard bi nga xam ne monsieur le maire mu ngi koy fàttali léegi, moom la ñu dippee ki nga xam ne moo nekkoon sëriñ bi di Cheikh Béthio Thioune. Bon, xam naa dañ leen di bàyyi rek ak taalibe yeeg njàng beeg lu ne mel, delloo leen doog leen a delloo li nga xam ne moom mooy antenne bi. Jërë ngeen jëf.
Muy lu am solo, Khalifa Ndiaye, ah sama doom baay foofee sa Mermoz kër Serigne Saliou Thioune. Monsieur le maire, lu mu wax dafa am solo. Bu lëg lekkee olom nañ ko gërëmee coy. Buñ mënee toog fii di wax, yéen ñi toog seen kër ngeen man juñu seetaan, nañ ko gërëmee Bougane Gueye Dany, moom mi nga xam ne moom moo taxawal li mu taxawal nii. Ay xale yu ndaw di ci liggéey, mu jël leen, nekk ci réew mi di jariñ réew mi. Loolu la ñu soxla, maanaam dugal contribuer ci luy suqali réew mi, te mu ngi koy def ci lu am solo. Donte nag gis nañ gàllankoor yi mënta ñàkk, waaye terewul rek fi mu taxaw fi la taxaw. Équipe bi fi nekk it ak condition bu mu ci manti doon, ñu ngi liggéey di def liggéey bu am solo. Fa ngeen nekk man ñoo di ñu seetaan, mais également ñoom gox ya ñu nekk, lépp lu nga xam ne xew na fa, ñu leen koy dégtal, di leen ko wan en temps réel, ni ñu koy faral di waxee. Ñu def liggéey bu am solo nag des médias, Zik FM, Sen TV, groupe bu mag bi la, télévision des grands événements, mais rajo également des grands événements. Ñu nuyu bu baax suñu yaay Mama Seynabou Seck ca Ndar, muy ku baax, nit ku yiw, nit ku sell, lu dul jàmm jàmm ko ko gënal. En tout cas ñu koy nuyu baax foofee sa Ndar. Si plateforme bi nag ñoo ngi gis gaa ñaa ngi réagir. Ah, sama yaay ji Mariétou Ndiaye depuis Cité Takko mi ngi réagir. Ami Sène dol bi dabaax nee na drapeau tarixa Tijaniya bu Sénégal, jërëjëf. Waaye ami bu Bougane Gueye tamit gis nañu message yi. Abdou Ndione nee na macha Allah, Dieu vous bénisse, allahumma amin. Ablaye Sène, Ousmane Touré, Aïssatou Faye également, Djibi Sène, jërëjëf. Ndéla Fall sama goro, jërëjëf. Nee na Mame Mbaye Talibé Cheikh Sayer Touré, bari ngeen lool di ñu topp. Muy lu am solo, mu am loo nga xam ne nii dafa mel dañu delluwaat foofu nga xam ne moo di Mermoz ak Khalifa Ndiaye. Ñu bàyyi ci xel ci waxtaan wi, thème bi muy dox ci wàllum solidarité, partage, mais également cohésion sociale. Bu fekkee jàppandi na, ñu dellu ci Khalifa Ndiaye ca Mermoz, Serigne Saliou Thioune daal di ñëwaat.
Comme ni ngeen ko waxee, yéen ñi nekk ci plateau bi, ñu ngi fii nii jamono ji ci diwaanu Sacré-Cœur, kër ki nga xam ne mooy Serigne Sam Mbacké Lazamba, moom nga xam ne day amal gàmm at bu nekk ci diwaan bi nii. Taaliba yu bëri di ko fi fekk si, mu leen di jox li nga xam ne moom mooy ndénkaane li nga xam ne moom ñoom la wuutu, waaye tamit nekkin ak dundin ak jikko yu rafet yu ki nga xam ne moo waral guddik tey gi di Seydina Mohamed. Jamono ji ñu nekk ci kër gi laataa ñuy rejoindre fi nga xam ne moom mooy tant bi nga xam ne gàmmu gi fa la war a mën a amee ak waxtaan bi yëpp. Ñu nar leen a bàyyi ngeen gis jàng yi nga xam ne moom la taalibe di def jamono ji, laataa ñu ko fekk ci biir nag moom mu waxtaan ak ñun kaddu yi nga xam ne laataa moo tàmbali moom lay dënk askanu Sénégal ci bëccëg bi nga xam ne moo ak guddi gi nga xam ne tey ñu ngi ko jagleel kenn ku sell ki muy Seydina Mohamed. Ñu bàyyi leen ak ambiance bi.
Yow la nu yaakaar abadan, la ilaha illallah illa waaw waaw illa la samay sa la ilaha, yow la nu yaakaar abadan, la ilaha illallah illa la waaw waaw Yàlla illa la samay sa la ilaha Cheikh Massamba maamam la la ilaha illallah illa la waaw waaw illa la Cheikh Massamba Issa Dieye la ilaha, yow la nu ya.
Ab entretien bu exclusif boo xam ne daañu ko seq ak moom ginnaaw laataa ñoo dem ca fële nga xam ne mooy bayal ba ci gàmmu ga, mu nar a seq ak ñun waxtaan boo xam ne ñun la ko jagleel, muy doon lu jafe. Bon sëriñ bi, ñi lay nuyu di rafetlu li nga ñu dalal ci kër gi fii, di la ndokkeel ci bésu tey bi di gàmmu goo xam ne ñu ngi ko jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel, di ndokkeel jullit ñëpp ci guddi gu tedd gi nga xam ne ci guddi mooy guddi gi gën ci guddi gi, ndax borom guddi gi.